Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoo moom. Di nuyu mbokk yépp lu yóbbu islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëw ak yéen ci sunu jataay bi ñuy amal ci Fatihatul Kitaab. Tey di sunu fukkeelu jataay ak juróom-ñaar. Xam ngeen ne démb jeexaloon nañ ak yéen nag jàngat kiñ doon jàngat Fatihatul Kitaab ci wàllu fiq, at yi ci am ci fiq ak borom xam-xam yi werante gañ ci werante ndax bismillah rahmaani aaya la wala du ci aaya. Ñëwoon nañ ci wàccuwaayu amin moom itam, loolu ñëwoon nañ ci wàccuwaayu ubbee bismillah ci julli. Kon tey nag dañuy ànd ak yéen ci téere bu ñuy wax Naatul Bidaayaat wa Tawsifun Nihayaat, te as Cheikh Mouhamadul Fadil Ibnu Mamin bind ko. La mu wax ca Fatihatul Kitaab moom lañ leen fas yéene indi. Fatihatul Kitaab, borom Naatul Bidaayaat nee na ay njariñam kenn mënu koo takk, waaye ay ngëneelam it kenn mënu koo dingat. Nee na nag wa man daama ala qiraatiha raa min dalika al ajab wa naala ma yarjuhu min kulli arab. Képp ku saxoo di jàng Fatiha da nga gis lu yéeme ci loolu, te li nga bëgg yépp da nga ko am, li nga yaakaar yépp da nga ko am ca fajuk aajo yépp da nga ko am. Kon Fatihatul Kitaab mi ngi noonu. Ni ñu ko mën a misaale rek mooy ku yor xaalis bu bare bare bëgg a tukkeek moom, gàddu gi diis ci yow, nga jaay xaalis bi dem jëndee ko or wala jamaa, nga xam ne mën nga koo def sa poos tukkeek moom. Nii la ko yonent bi misaale ne Fatiha noonu la mel ci mboolem téere yi, noonu la Alxuraan mel ci mboolem téere yi, noonu la Alxuraan mel ci mboolem téere yi. Waaye Alxuraan it noonu la mel ci Fatiha. Moo tax yonent bi ne kullu salaatin laa yuqra fiha bi fatihatil kitaab fa hiya qidaajun ay xayru tàmmatin. Képp ku jàng fatihatul, képp ku julli te jàngoo fatihatul kitaab, sag julli matul. Bokk na ci ay njëriñam ni ko Naxtul Bidaayaat indee ne moom de des ci mocci jiit, di ci mocci, di ci wàcce dangaru, di ci luggu jaan daal. Waaw, dañ ci mocc jiit, di ci luggu jaan, mu wér ca saasa. Wa min xaasiyatiha annaha taqra'u ala man lazaqatu xaqrabu aw ilxayya fa yabrax min hinihi. Dañ ci mocc, dañ ci mocc, dañ ci wàcce dangaru jaan moom Faatiha, di ci mocc jiit. Loolu moom am na. Boo demee ci Sahihul Buxaari yu danga ko fekk, xadisu Sahid Abi Saïd al-Xudri yu. Ba tey surtout Fatiha day saafara bépp tooke, bépp tooke rek Fatihatul Kitaab da koy mocc. Lii la borom Naatul Bidaayaat wa Tawsifu Nihayaat wax. Nee na fa yujadu fii baxdil axyaar yi, fii baxdil axbaar yi, fa yujadu fii baxdil axbaar anna man xatisa wa xatasa wa qaala alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim ba saar wa jeex, wa xarraka lisaanuhu wa masaxa bihi asnaanuhu lam yusibhu wajhul asnaani wa xufiya minha amada dahri. Képp ku ti sóoli ne alhamdulillahi rabbil alamin, jaare fa jàng saare ba mu jeex, yëkkati sa làmmiñ raay ci sa bëñ yi, mettitu bëñ du la dal, te boo ko amoon it dana dañ. Loolu du samay wax, waxi borom Naaxtul Bidaayaat la wa Tawsifu Nihayaat la. Mu indi ci xadis boo xam ne nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dana yebal am mbugal ci ab dëkk, malaaka yi ñëw dégg ci romb daara ñuy jàng alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla yëkkati ci mbugal moomu, yëkkati leen mbugal moomu 40 at. Nee na jël nañ ci Jaxfaru Saadiq radiyallahu anhu mu ne ku jàng 40 Fatihatul kitaab ci ndab lu def ndox, soo noppee nga wis ko ku yore tàngoor, ku siburu wala ku yore tàngooru yaram, boo ko wisee rek tàngoor woowu dañ. Mu ne lim boobu tamit def na ko jàng ngir fajug aajo, muy 40 yooyu. Mu ne nag waaye képp ku saxoo, wa man istadaamaha ihda wa arbahina, képp ku saxoo 41 ci waxtu njël, fataha allahu alayhi fil umur diiniya wa dunyawiya min xayri masaqatin. Képp ku saxoo 40 yoon ak benn waxtu njël, Yàlla dana la ubbi ubbi gu wér ci mbir sa mbiru diine ak sa mbiru àddina, ci lu ant ak benn coona. Waaye ku ci bëgg a mocc da ngay jàng fatiha ak suratul ixlaas. Loolu mocc la ci bépp feebar boo xam ne dafa feebar bu la bu jëm ci bët. Ba tey jël nañ ci an Abil Walid Muhammad Ibnu Abdullahi al Faqih al Qurtubi, mu di ko yëkkati ba ci yarfahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne képp koo xam ne sab gis dafa naqari wala nga am feebaru bët yu metti, ne da ngay muñ ba gis weer woo xam ni guddi googu la fenk la feeñ. Masalan weer korite wiñ jëm nii, buñ ci agsee nga xool weer wi, su fekkee gisoo ko wala mu lën mu niir, nga bàyyi ba guddi ñaareel ga wala guddi ñetteel ga ba mu leer. Soo gisee weer wi nga masaa sa loxo ci sa ñaari bët yi, jàng faatihatul kitaab umul quran 10 yoon, waaye yoon wu ne day ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Boo ne wala dooliin da ngay wax amiin. Soo paree nga jàng xul huwallahu ahad 3 yoon. Soo noppee nga ne shifaan shifaan min kulli daa bi rahmatika ya arhamar rahimin 7 yoon. Soo paree nga ne yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi 5 yoon. Nee na lii ku ko def fa innahu yuqawwi basaruhu bi isnillah, dana dolli sa gis, dana renforcer sa gis. Lu jar defal nag, ndax am na ñoo xam ne bu ñuy àgg ci 40 at rek jëm 50 seen gis tàmbalee naqari. Boo demee hôpital bu ñu la tegalee yooyu ñu lay tegal taf sa benn bët bi, daanaka boo ci mënee liir ñett chiffre ñeent chiffre
بالبشر والمدد أهلا وسهلا.
foofu lay yem. Ba tey jël nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp kuy dugg këram jàng suratul fatiha ak suratul ixlaas, Yàlla dàqal ko ñàkk te këram googu xéewal bari fa. Ba tey jël nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne Xasan wala Xuseynu, sikki sàkk boobu nag ci ki nettali xadis bi la. Am na daal tàngoor bu ko daloon wala feebar bu ko dal daal, yonent bi xaw ci jàq lool, Yàlla wàcc ci moom Jibril. Jibril na ko yow Muhammad, sun borom mi ngi lay nuyu, nee na da nga am njàqare ci feebar bi Xasan wala Xuseynu feebar, mi ngi lay digal nga wut ci Alxuraan saar woo xam ne amul faa, fa innal faa minal afaat, nga jàng ko ci ndab 40 yoon, raxas ci ñaari loxoom, ñaari tànkam, la feeñ ci yaramam ak la nëbb ak boppam ak kanamam. Soo ko defee Yàlla dana ko wéral incha allah. Maa ngi lay digal yow Muhammad nga wax sa xeet ñuy fajoo fatihal kitaab, fa innahu afdalu dawaa, bokk na ci remède yi gën lii nag wa saxa minal yaafi yi. Bu ñu demee ci kitaabu tamim yi dañ fa fekk ci ne ko naxtul bidaayat indee, nee na saaru barkel wii fatihal kitaab day faj feebar yépp ak mettit yépp ci bu gaaw. Ku feebar bu ko jàngee rek mu wér ci saasam, wér ci saasa, wala ñu jàngal ko ko mu masaa ko ci mbooleem yaram yépp benn yoon, wala barab bay metti ñu jàngal ko ñetti yoon. Su paree ne allahuma ishfi wa anta shafi, allahuma kfi wa anta alkaafi, allahuma aafi wa anta almuaafi, abrih ma bi min dararin bi isnika. Ku def loolu da nga wér ci feebar boobu, li feeg nag sab app jotagul, ndax app bu jot moom kenn mënu ci dara. Borom naxtul bidaayaat nee na ku ko bind ci ndab lu laab, faree ko ndox mu laab, ku feebar sangoo ko, La ne ci moom xuufiya bi isnillahi. Ndox moomu nga bind ci ndab lu laab faate ba mu jeex, képp ku am xol buy sikk sàkk, xol buy sikk sàkk, wala nga am mettitu xol, boo ko naanee mu dal. Gis nga sax soo jëlee ndab nga bind ci faatihal kitaab, waaye yaa ngi ko bindee ci daa u misk ak saxfaraan, ndab loolu nga faree ko ndoxum wird, ma ul wird, boo ko joxee koo xam ne dafa gàtt xel, xelam neexul, mu naan ko juróom-ñaari yoon, xolam xelam dana mujj neex ba àgg ci lépp lum déggati mokkal ko. Li ñu wax nag misk ak saxfaraan, borom téere bi nee na innama hiya liman tayassarat lahu wa ila falaa bal bima tayassarat wa hakadha fi kulli shuruti allati taraahum yastaritunaha xatta fi lxalwati. Nee nag dañu la wax nga bind faatihal kitaab ci ndabal weer nag, ndabal weer waaw, ci misk ak saxfaraan. Nee na loolu nag mooy bu jàppandee, bu fekkee mën nga ko am, bu fekkee jàppande woon nag loo ko lu jàppande ci nga mën ko bindee rek. Mu ne sart yi nga gis yëpp ñu di ko wax ba ci sart xalwa sax noonu la, lu jàppande ci yow rek, ndax sunu borom moo ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusha. Sunu borom moo ne laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataha. Même boo ko jàngee ci diw, waaw, boo ko bindee ci ndab lu laab moom faatihal kitaab, faree ko diw gu laab, diw gu laab lu mel ne saytoon wala yooyu, nga jàng ci diw googu juróom-ñaar, nga jàng fatiha 70 yoon ci diw googu, denc ko nag, moom baax na ci lu mel ne ku am paralysie, waaw, ak mettitu ndigg, ak daawul faalaj, yooyu yëpp da ciy baax. Loolu nag du sama wax, waxi borom naxtul bidaayaat wa tawsifu nihayaat al Cheikh Mahamadul Fadil bun maamin, nitu Yàlla kooku. Kon mi ngi noonu. Borom naxtul bidaayaat nee na wa isaa kutibat xurufan muqattaatan wa muhiyat bi ma'il matari wa sarabahu al maridu bari'a bi isnillahi taala min kulli wajhin insha allah. Boo bindee bismillahi rahmaani rahim fatihatul kitab, nga taqale xaraf ya, faree ko ndoxum taw, ku feebar nga jox ko mu naan, dana wér bi isnillah, bépp métti bu ne woon ci moom dana daj. Lii sax yaakaar naa sëriñ bi indi na ko ci Cheikhul Xadim, indi na ko ci Silkul Jawahir. Ba tey sax bëñ buy metti moom itam boo ko ci jàngee faatihatul kitaab, moom itam mettit wa dal, mettit wa dal bi min saaxati yi. Moom nag am na nuñ koy defee, mën nga koo jàng rek juróom-ñeenti yoon. Tàmbali benn, ñaar ba àgg ci noonu, benn, après jàng ko ñaari yoon, jàng ko ñetti yoon. Doo àgg ci 10 yoon yi te wirul. Noonu la ko naxtul bidaayaat indee. Kon moom nee na lii sax waqad juriba li xayri darsi fa safiya bi isnillah, même lii essayé nañ ko, jëfandikoo nañ ko ci dul bëñ bi metti mu wér. Kon bépp metti woo am rek def ko loolu. Nee na wa min xawaasiha annaha quri'at isa quri'at 41 maratan bayna sunnati subhi wal fardati ala wajhi al ayni bari'a bi isnillahi taala muajjalan wa dhalika nafi'un lil ayni wa xayriha insha allah, wa qad jurriba dhalika miraran wa sax walhamdulillahi taala. Wa saxnu kulluhu nag fi xusni sanni min al waji wal azim. Nee na boo ko jàngee 41 yoon ci diggante fi nga jullee ñaar rakkaay fajar ak fa nga jullee suba ci mettitu bët, Mu wér ca saasa ci nu mu gën a gaawee. Mu ne loolu lu am njëriñ la, lu efficace la ci bët yu metti ak lu dul bët yu metti. Isaan ne ko ay yoon yoon mu wér. Mu ne waaye nag walhamdulillah, mu ne nag waaye nag mbir mi dëgg dëgg nag mooy ki mocc ak ki ñuy moccal yépp rafet njort. Ba tey sax wa kadhalika man qara hadha al adad fi athari al musafir xafisahu llahu taala wa raddahu saliman. Même kuy tukki nga jàng bis fatihatul kitab 41 yoon, kooko di tukki dana dellusiwaat ak jàmm. Wa man qaraaha mia wa ihda xasra maratan wa huwa muxayyadun wala xiyaasu billahi. Nee na ku ko jàng ci 121, 101, fekk dañ ko ceene woon, incha allah ceen nga dana dañ. Waaye nag saa yoo jàngee 10 rek da nga koy tifli ci ceen gi. Fa inal xayda yan fakku bi isnillahi taala wa qad jarrabahu man kaana muqayyadan fanfakal xaydu wa xaraja wa naja min xayri taxibin bi lutfillahi taala wa barakati hadihi surati walhamdulillah. Mu ne am na ko xam nañ ko ceene woon, waaye bu mu ko defee rek 121 yi 10 yu ne nga tifli ko ceen gi, nee na mu dañ, mu mucc ci lul benn coono ci lutfullahi ak barkeb saar wi. Noonu la ko waxee. Ba tey nee na wa man xaafa min as-samai, képp ko ragal mar, mu jàng fatiha boo xëyee, tifli ko sa ñaari loxo, raay ci sa kanam ak sa biir, kafaahu llahu taala sama zalika yawm, bis boobu Yàlla musal la ci mar. Loolu waxal naa ko fan yi, waaye borom naxtul bidaayaat moo ko indiwaat. Kon jàng fatiha rek, tifli ko sa ñaari loxo, masaa sa xar kanam ak sa biir, Yàlla musal la ci mar. Nee na waxaala baxdul ulama man katabaha fi inaa in nasib wa mahaha bi ma in wa saraba minhu saala nisyaano. Képp ku bari lay fàtte nga bind ci ndab lu set fatihatul kitaab naan ko, sa fàtte googu dañ. Nee na képp ku teg loxoom fuy metti jàng fatiha, wax ne allahumma adhib hani su ama ajidu wa faati bi daxwati nabiyika al mubarak al amin al makin juróom-ñaari yoon. Nee na soo ko defee da nga wér. Mu ne wa juriba fa saxa. Kon fatihatul kitaab mi ngi noonu. Ba tey fatihatul kitaab mi ngi noonu. Maanaam borom naxtul bidaayat nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qara'aha inda wat janbihi ala alfiraas wa qara'a maha qul huwa allahu ahad salaasa maratin wal muawisatayni faqad amina min kulli shay'in ila al mawt. Képp koy tëdd jàng fatihatul kitaab qul huwa allahu ahad ñetti yoon, falax ak naasi, mucc nga ci lépp ba mu des dee. Kon fatihatul kitaab daal ay njëriñ yu bari mi ngi. Am na ko doon jàmbat méttitu ndigg, ñu ne ko fa ne ko alayka bi asaasil quran wa hiya fatihatul kitaab. Mu saqoo fatihatul kitaab ba méttit woowu dañ. Moo tax Ibnu Abbas nee na radiyallahu anhu li kulli shay'in asaasun wa asaasul quran al fatiha wa asaasul fatiha bismillahi rahmaani rahim. Loo gis am na fondement, fondement al quran mooy fatiha, fondement fatiha mooy bismillahi rahmaani rahim. Nee na al alaamatu Ibnul Qayyim wax na ci téereem boobu ñuy wax kullu daa in lahu dawaun, téere bu am solo la, bépp jàngoro ba gis am na lu koy faj. Mu ne nag bokk na ci yooyu nag di saafaroo ci fatiha. Mu ne man de def naa ko gis ci jeexantal lool. Man de dama saxoon màkk diir bu gàtt, am feebar bu ma dal boo xam ne docteur yi lottoon nañ ko ci faj ko, te xawma lu ko mën a faj. Ma ne daal man daal danaa faj sama bopp ci fatiha. Fa qultu fi nafsi uxaaliju nafsi bil fatiha. Waaye nee na may jàng fatiha ma gis ci barke bu mag a mag a mag. Am na feneen fu ma gis tamit ci téere mi mu ne daraan jël fatiha di ko jàng ci ma u sam-sam, waaye Yàlla dogal na métit woowu dañ ci barke suur fatiha. Kon fatiha daal mi ngi noonu, di ko jàng di ko sikar day joxe wërsëg, day joxe réussite, day joxe ab cër.
Indi na ci sax li nga xam ne sëñ Soxna bi indi na ko ca Xuratul Hayni, te ko nar a am texe rek teg rek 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 moo koy taqool, te mooy boo jullee suba def 30 fatiha, boo jullee tisbaar def 25, boo jullee takkusaan def 30 fatiha, 20 fatiha, boo jullee timis def 15 fatiha, boo jullee gee def 10 fatiha. Lii ko saxool li nga bëgg yépp da nga ko am. Nee na lii sax Xasaali yi way na ko: isaa ma kunta multabisan li risqin wa nucil xasdi min abdin wa xurin wa tasfar bi lati taxwa sarixan wa taxbun min muxaalifatin wa xadrin fa fatihatul kitab fa inna fiha lima amalta siran ay yusrin fa laasim darsaha fi kulli waxtin bi subhin suma suhrin suma asrin kadalika ba'da maghribin kulla laylatin ila tis'ina tatluha bi xasrin tanal ma shihta min hissin wa jaahin. Noonu la ko toppee. Kon fatihatul kitab daal mi ngi noonu. Borom naxtul bidaaya nee na: wa man raa annahu yaqra'u al-fatiha fi nawmihi xajja li qawlihi wa sab'atin ida rajaxtum li annaha sab'u ayatin wa qila lahu da'watun qad ujibat. Nee na daal ku gént di jàng fatihatul kitab, ku gént di ko jàng, kooku moom nee na dana aji, dana am aji. Waaye mën naa firit ñaan gu nangu. Boo demee ca taxtul anaam, bu taxtul anaam téere bu gént la, wala ci Ibnu Sirin, moom nee na boo géntee di jàng fatiha, soo feebaroon da nga wér, soo amoon aajo Yàlla faj sa aajo, bu fekkee da nga doon ñaan Yàlla nangu sa ñaan. Kon gént di jàng fatiha ci gént yi gën a baax ca la bokk. Kon mën nañoo yem fii ci liñ doon wax ci fatihatul kitab ci téere bi nga xam ne mooy naxtul bidaayaat wa tawsifun niayaat, nga xam ne Cheikh Mahamadul Fadil moo ko bind. Kon fatihatul kitab mi ngi noonu, lii la ci borom naxtul bidaayaat indi. Borom xam-xam yi nag dañoo xaaj suratul fatiha ñetti xaaj. Ñu ne fa awwaluha rahmatun, njëlbeenu fatiha yërmaane kese la. Bu dee digg ba wa awsatuha hidayatun, digg ba ak njub la. Waaye wa axiruha nixmatun, mujj ga nag xéewal la. Mu ne nag yërmaane gi nga xam ne mooy njëlbeen gi mi ngi feeñe ci pas-pas bu sell bi mu jàngale ak xam Yàlla. Xam nga alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi diin ci riwaaye Wars, wala maliki yawmi diin ci riwaaye Xafs. Loolu xam nga dëgg dëgg tawhid mi ngi ci ñëw, te loolu danañ ci ñëw bu ñuy jàngat fatihatul kitaab ci wàllu gëm Yàlla, niñ ko indee fatiha ci wàllu xaq, ci wàllu fiq, danañ ko indee ci wàllu al iman wala ci wàllu pas-pas. Kon loolu mooy yërmaane ji mi ngi ci pas-pas bu set ak xam Yàlla gi mu jàngale. Ndax alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ne ko daa mel ne kan mooy borom mbindeef yi? Mu ne arrahmaani rahim. Ñu ne ko kan mooy rahmaani rahim? Mu ne may maliki yawmi diin. Foofa al imaan bi kulliyaati sitt yëpp ñëw na, te danañ ko gën a leeral ci yataay yi di ñëw. Bu dee njub gi mi ngi ci diggu saar wi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bu dee nag xéwal gi mi ngi ci topp yoon wu jub bi, dox ci siraatal mustaqim ak dox ci diggalu Yàlla yi. Loolu min an-ni'ami allati an'ama Allahu biha ala ibadi, loola mi ngi bokk ci xéewal yi nga xam ne sun borom da koo xéewale jaamam bi. Moo tax faatihatul kitaab daf ñuy yar, daf ñuy yar ci ñu dund dund ijtimaiya, ci dund bi suratul jamaiya, wala ñu def tarbiya bi suratul jamaiya. Loolu nag mi ngi feeñee ci mënoon naa wax iyyaka a'budu wa iyyaka astain, waaye mu def iyyaka na'budu, def ko nunul jamaa, damirul jami ci ihdina siraat. Loolu yëpp nga xam ne yow yaay wax, waaye yaa ngi bàyyiwaale xel mboolem yëpp. Loolu lu am solo la ci fatihatul kitaab. Te gis nga fatihatul kitaab Ni mu lënkalee mujjantalu Fatiha ak njëlbeenu suuratu Baqara, ni ñu amee dugalante. Gis nga ihdina siraatal mustaqim, di ñaan Yàlla gindi ñu ci yoon wu jubba, yoon wa nga xam ne ñooñu la xéwale, waaye du caagee ne yoon wa nga xam ne da nga leen mere wala dañoo réer. Faatihal kitaab lu mu wax ci njëlbeenu ko Faatihal kitaab loolu la wax, waaye njëlbeenu suuratu Baqara alif laam miim daalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqiina. Daal ne boobu la téere amul sikk sàkk, moom njub la ñeel ñi ragal Yàlla. Kon njub googu ñu doon ñaan ci Faatihal kitaab day mel ne moom la suuratu Baqara ñëw njëlbeen gi di ko leeral, di wane nag al muttaqiina ñooñu nga xam ne ñoom la Alxuraan nekk njub ci ñoom seen melo, allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata ba ni mu jeexee. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba suba ñu ñëwaat ak yéen ci Faatihatul kitaab.